Niki tey jii, Pape Cheikh, ñu wëyal.
Waaw, grève générale de lañ fi wax. Grève générale nag moom moo bi dafa pata, dafa rëy ba xam yegg na fa wala journaux yi ñoo ko ni tuddee, mais nee nañ grève générale la ñuy xaar tey ci Sénégal. Grève générale nag bu amee ci réew mooy léppay taxaw, dara du yëngu, kenn du liggéey, kenn du dem, kenn du dikki. Grève générale boobu bari na ci yéenekaay yoo xamante ni dellu si nañ si, daal di jox tamit Mamadou Lamine Dianté kàddu gi, moom muy wax ne fi ñu ko jaarale sax ba bëgg ko defal ñoom syndicalistes yi dañu jaarul ci yoon. Moom loolu la wax. Grève générale bi kon ci Le Quotidien moom ñëw na ci. Gannaaw Le Quotidien ñu dem ci L'As. L'As tamit nee na grève générale des centrales syndicales tey jii la ci àjjuma ji. Dianté moom mu ngi supplier, supplier daanaka mooy saraxu, mu ngi saraxu liggéeykat yi ñu bàyyi seen mot d'ordre boobu, ndax grève générale moom du jamono ji la ko Sénégal attan. Ci loolu ba tey ñu daal di ñëw ci tuuti tàggat yaram ak Edouard Mendy ci L'As ba tey, moom mi nga xamante ni mu ngi xutba waa fédération, xamal na leen ne daal échec bi nga xamante ni am nañ ko fële ca mondial ba nekkul loo xamante ni dañ ko war a jaar rek jàll di ko naxasaale. Dañu war a teg mbir yi ba mu leer, ñu daal di koy jàngat niñ ko war a jàngatee. Bu ko defee ci lañ ci génne dem ci leneen. Ci tàggat yaram ba tey ñu xamal nañu Sadio Mané moom nee na carrière internationale am dakkal na ko, maanaam mondial bi ginnaaw Belgique booboo doon matcham bu mujj bu muy sole maillot équipe nationale bu Sénégal. Ñu ñëw ci L'Observateur, moom tamit ñëw na ci loo xamante ni xew na foofule ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ndaxte waa COUD ñoom ñoo mer ba fut. Yéen a ngi fàttaliku xeex ya amoon foofule ca campus ba, ba étudiant bii di Abdoulaye Ba ñàkk ci bakkanam. Ñu ne dafa tëb. Léegi nag police lañ dénk enquête bi. Police nag dafa jël ñett ci ñoo xamante ne dañ nekk COUD foofule ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, teg leen loxo ci cadre enquête bi. Waa COUD nag ñoom nee nañ kenn mosu leen gis ñuy xeex ak ay étudiants. Ñoom bu ñu fa nekkul woon sax xëy na du yam rek ci Abdoulaye Ba, ay bakkan yu fay rot. Ba tax na daal ñoom ñu ngi sàkku sax ñu jëlee enquête bi ci loxol police, ndax police dafa bokk ci mbir mi, kon mënul àtte ba pare dem mu doon àtte bu maandu. Ñoom daal nanguwuñu ñett ñu ñu bëgg a joxoñ baaraamu tuuma ci faatu ko Abdoulaye Ba, jiiñ leen ko. Amul keneen koo xamante ni loxoom taq na ci deret ji lu dul rek waa COUD. Ñoom nee nañ loolu mënuñu koo dégg. Waa COUD loolu lañ xamle ci jano bu ñu doon jano ak kon lenn ci taskatu xabaar yi. Kon ñu dem ci bu ñu génnee kon foofule dañuy dem ci Yor Yor. Yor Yor moom ñëw na ci tanière bi, nee na El Hadji Diouf, Fadiga, Kouyaté, nee na gaynde yu màgget yooyu daal xamul lan la ñuy def ci biir tanière bi. Ñoom daal benn retraite bu neex lañ leen fa dugalal. Ay ancienne gloire la ñu yoo xamante ni tourisme la ñuy gën a def, tourisme de luxe, ànd ak gaynde fu ñu dem ñu dem. Mais bu ñu indiwul ay problème, indiwuñu ay solution ci biir gaynde yi nga xamante ni ñoom ñooy gaynde football yi. Sud tamit ñëw ci li nga xamante ni mooy front social bi. Nee na échec la ci négociation yi, mais échec bi mu ngi gën a jëm ci wàllu lu ñuy wax code de la sécurité sociale. Loolu moom mooy fi nga xamante ni daal gouvernement bi ak syndicalistes yi dañ fa réeroo dëggantaan, mënuñu fa juboo ci ñaar yooyule. Kon loolu la ñu Sud xamal. Soleil ñëw ci li nga xamante ni moom mooy social ba tey. Moom nee na infertilité, loolu moom mooy reportage am, maanaam couple yi nga xamante ni dañuy sëy lu yàgg amuñu ay bant, maanaam amuñu doom, ñu koy jiiñ ku jigéen ki lu si ëpp, waaye tamit ku góor ki moo ci gën a sonn ñaare. Loolu daal def na ci reportage bu yaatu, muy infertilité ci biir couple yi. Mu daal di jox tamit kàddu ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Dianté, ci mu xamal ne lu jege daanaka 80 000 wala lu ëpp 78 000 contrat daal jël nañ ko, enregistré ko ci atum 2025. Kon xëy mi def na ay jéego yu ama am solo bu ñu dégloo Mamadou Lamine Dianté ginnaaw bi mu doon joxe rapport annuel ci.
Ci statistique ci wàllu liggéey kon fii ci Sénégal.
Jërëjëf Pape Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal. Donc loolu moo gënoon a fës ci yéenekaay yi tey ak bien entendu Conseil constitutionnel mi nga xamante ni daanaka.